مفاتيح البشر والأمن والجنة في الصلاة وتسليم على مقيم سنة.
مفاتح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم السنة.
Mu ne rëy day alake, ndax moom ayib la, teyit day ayibal diine ak pas-pas, day ayibal diine ak pas-pas. Moom nag dafa wuuteeg yeneen ayib yi, ñoom dañuy ayibal say jëf, waaye nag rëy moom nee na dafay ayibal sa diine, waaye di ayibal itam sa pas-pas. Teyit saa su ëppee doole ci nit ki, kenn du ko mën a dabaatal, walxiyaas billah. Moom rëy nee na saa su ëppee doole ci nit ki, deesu ko mën a dabaatal, walxiyaas billah. Mu ne kiñaan itam day yàq jëf yu baax yi, di la woo ci mooy Yàlla sunu boroom subhanahu wa taala. Boroom xam-xam yu bari mooy seenu nattu moom iñaan. Nee na boroom xam-xam yu bari mooy seenu nattu, mooy alak ñu bari itam ci ñoom ba tàbbal leen sawara moom iñaan, walxiyaas billah. Kon nag waxuma laak ñi xamul dara kon ba noppi di iñaan. Su ko defee am na juróomi yëf itam yu nekk ci kiñaan. Ba ca njëkk moo di day yàq say jaamu Yàlla sunu boroom subhanahu wa taala. Yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na iñaan day lekk yiw yi ni nga xamee ne noonu la sawara di lekkee mat. Dana waral itam mooy Yàlla sunu boroom subhanahu wa taala ak wu ay ak ay neen. Budul dara itam digle gi ko sunu boroom digle gi sunu boroom digle nu koy muslu rekk doy na sëkk tegtal ci ak ci ak bonam moom iñaan. Wa min charri xaasidin ida xasad. Ndax daa digle nu muslu ci seytaane ak kuy njabar, daa di ciy boole nag ku iñaan tey jëfe iñaanam. Kon loolu moo lay xamal ne sunu boroom képp moo ci mën a musle. Ku ñuy wax Wahbum nu Munabbih rahimahullahu taala nee na ku iñaan am na ñetti màndarga. Bu la gisee day mel ne ku la sopp, boo fàddoo mu lay jëw, boo amee musiba mu ne ndokk. Nee na loolu ci màndarga yi ku iñaan la bokk. Bu la gisee day mel ne ku la sopp, boo fàddoo mu lay jëw, boo amee musiba mu ne ndokk. Ba tey moom iñaan dana waral coono ak njàqare ci lu dul benn njariñ, wala sax njàqare ju ànd ak bàkkaar. Ndax ki nga iñaane fekkee la nga ko iñaane suñu borom da koy gën a dolli, faaw sa xol di gën a metti, ngay gën a am njàqare, ba pare boole kook ay bàkkaar. Ba tey dana waral sab xol gumba, wal xiyaas billah, ci xol bu gumba. Nee na iñaan dana waral xol bu gumba ba doo mën a amuk dégg ci mbiri diine yu bari, maanaam mbiri diine yu bari doo ci amuk dégg bu fekkente ne dangaa iñaan. Am na boroom xam-xam bu wax ne maa ngi lay digal bari noppi, maa ngi lay digal bari noppi, kon danga sàmmonte. Bul xër itam ci àdduna, kon danga amuk wattu. Bul ayibal kenn, kon kenn du la ayibal. Bul iñaan, kon danga amuk dégg bu gaaw. Kon iñaan baaxul, Yàlla nañu ci Yàlla musal. Ayibal nit itam baaxul. Suñ bay yax nee na bàyyil ayib yi la ngay yër yow te yër sa ayib, ayib ju la juddul sa ayib jooje ayib du la lor. Ba tey iñaan ku ko def niñ ko waxe woon léegi rek, njàq rek coono rek ci ngay mujj. Kon bul iñaan, bul iñaan, boo ko defee kon da nga amuk dégg bu gaaw ci diine. Ba tey iñaan dana waral ak ñàkk akuk xañ, day waral ak ñàkk akuk xañ. Li ci ëpp ku iñaan aajoom du faju, maanaam ñaare foo gis ku iñaan rek ñaare aajoom moom nee na du faju. Teyit du not am noon, bu fekkoon am na kum noonool ba pare moom mu doon nit ko iñaan, na xam ne noonam boobu moo koy not, waaye moom du ko not. Am na ku ñu wax Xaatim nee na Kuy ayibal kenn amul diine. Nee na kuy ayibal kenn amul diine, maanaam koo xam ne day ayibal nit ñi daal na xam ne diine manqué na. Mu ne ab rambaaj matuta wóolu, ab rambaaj matuta wóolu, ku iñaan itam du am ndimbal. Mi nga Xaatim moo wax loolu. Mu ne kuy ayibal kenn amul diine, ab rambaaj matuta wóolu, ku iñaan du amee ndimbal. Al imaamul Ghazaliyu radiyallahu taala anhu nee na nan lay mën a amee li mu bëgg, te li mu bëgg mooy xéewal gi sunu boroom defal ay jaamam dañ. Nan lay amee ndimbal ci ay noonam, te ñi muy noonoo ñooy jullit yi jaamu Yàlla sunu boroom subhanahu wa taala. Kon ku iñaan na xam ne la mu bëgg moom du ko am mukk, ndax xéewal yi Yàlla di teralee ay jaamam yi nga xam ne ñi ngi koy topp, xéewal yooyu nga bëgg mu dañ, nee na xamal ne yow moom li nga bëgg doo ko am. Ba tey nee nañu ku iñaan du nekk ab sang, maanaam ku iñaan du jiite kenn, du nekk ab sang mu ñuy wormaal. Ku ñuy wax Ibnu Yaqub wax nañ ne bu daan ñaan da daan wax sunu boroom, Yàlla na nga nu defal ak muñ ba nuy nangu xéewal yi ngay xéewale sa jaam ñi ak li nga leen di defal ci teraanga. Kooku kon mi ngi ñaan Yàlla musal ko ci iñaan, mi ngi ñaan Yàlla musal ko ci iñaan. Daf daan wax ne sunu boroom, Yàlla na nga nu defal ak muñ ba nuy nangu xéewal yi ngay xéewale sa jaam ñi ak li nga leen di defal ci ay teraanga. Mu teg ci itam ne yéen samay nit, lii ma leen di wax jëfe leen ko te génne bëgg àdduna ci seeni xol, kon da ngeen noppalu àdduna ak àllaaxira. Dee leen moytu ngistal ak nay, bu ngeen amee alal ak bu ngeen amul alal, di leen moytu nay. Bu leen àdduna wor mukk, bu leen seytaane wor mukk. Dee leen nëbb seeni jëf yu baax ni ngeen di nëbbee seeni jëf yu ñaaw. Dee leen nëbb seeni jëf yu baax ni ngeen di nëbbee seeni jëf yu ñaaw. Lépp lu leen nar a soxlaal ci jaamu Yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala, bàyyi leen ko. Lépp lu leen di dimbali ci jaamu Yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala, jàpp leen ko. Dee leen bañ képp ku ngeen di bañ ngir jëm Yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala. Képp ku ngeen di bañ, bañ leen ko ngir jëm Yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala. Képp ku ngeen di bëgg itam, na ngeen ko bëgg ngir jëm Yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala. Loolu bu ngeen ko defee, sunu boroom dana leen gërëm, dana leen sopp. Buñ nee bañ doomu aadama nag, maanaam lii tax nga bañ nit ki mooy nit koo xam ne dafa noonoog Yàlla, nga bañ ko, nanguwut a jaamu Yàlla, gëmul Yàlla, kooku la ñu bañ. Wala kuy def ak mooy Yàlla di ko fesal, rusu ci kenn, nga xam ne bañ nga koy bañ Yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala moo tax. Mu ne su ngeen defee loolu, sunu boroom subhaanahu wa taala dana leen gërëm te it dana leen sopp. Mu ne bu leen jaxasoo itam buur yi ak niti àdduna yi, doonte soxlaa ko waral, doonte soxlaa ko waral. Ñoom ñu njëkk ñi naka jekk dañ daan tere kuy jaxasoo buuri àdduna yi. Mu ne itam lépp luy waral mooy Yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala, bu ngeen ko xamee daa di leen koy bàyyi. Lépp loo xam ne day waral mooy Yàlla ngeen xam ko, nee na loolu bàyyi leen ko ca saase, bàyyi leen ko ca saase. Naka noonu itam bu ngeen ko njortee sax bàyyi leen ko, bu ngeen njorte ne lii sax ak mooy la, bàyyi leen ko. Mu ne itam lépp lu ngeen njort ne mën naa waral ngërëmul Yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala, dee leen ca def lu ngeen man. Bu leen tàyyeel mukk ci def lu baax, bu leen tàyyeel mukk ci def lu baax. Te ngeen xam ne coonoy àdduna ak i naqaram lu mu metti metti metti, bu ngeen duggee àjjana du doonatul dara. Coono yooyu yëpp ngeen di fàtte, coono yooyu yëpp ngeen di fàtte. Mu ne itam ku leen di laaj